Waaw, jërëjëf Isidore. Dañuy commencer d'abord di remercier conseillers municipaux yëpp yi nga xamante bi nii ak les adjoints au maire yi nga xam ni malgré que tey dimanche, le jour de repos la, ñëw nañ teewee ñuy wàccee conteneur bi nga xamante bi nii coopération internationale bi ñu am ak l'association Horizon Sahel ba nekk ca Vendôme moo ñu permettre ñu am conteneur bi. Conteneur bi, conteneur la boo xamante bi nii valeur bi ñu ngi ko xayma ci 40 millions. Donc nekkul loo xam ne lu ndaw, te li ci nekk essentiellement matériel scolaire la, mobilier de bureau, mais aussi matériel yoo xam ne dafay jëm ci suñu poste de santé yi, ay lits d'accouchement, ay lits d'hospitalisation ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc soo gisee nag loolu mën a am, mu dañ ciy remercier suñu xarit, suñu conseiller municipal muy Samba Faye, nga xam ni moom lañ envoyé woon en mission. Mission boobu, normalement man waroon naa ci dem, mais dafa tombeek woon ak président de la République doon ñëw Thiès. Donc nous avions pensé xaar ba mu ñëw ba dem, ñu soog a dem ci mission boobu. Donc tey jii conteneur bi ñëw na, ngeen gis ko mu nekk nii, ñu koy waajee wàcce. Donc ñu ci gërëm bu baax Horizon Sahel, di wax rek ni coopération internationale bi dafa nekk pilier boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour développer suñu commune yi. Nekkul loo xamante ni dañuy dem rek di yalwaan yi, parce que dem nañ ci mission bërki démb, ñu ngi soog a jógee mission boobu, ànd ci ak maire commune bu Thiès Ouest muy docteur Djité, ànd ak Birame Souleye, maire bu Thiès Nord. Ñu demoon ci tugal pour échanger ak ñoom, c'est-à-dire que ñu xool ku ci nekk am na loo mën a apporter sa morom. Coopération bi warul nekk rek ñun ñuy dajaloo rek dem ci bitim réew, bu ñu demee ñoom ñu dajale seen i bagages indil ñu ko, parce que ñun am na loo xamante ni ñun mën nañ leen ko apporter. Dem nañ fa waxtaan ak ñoom, te am na ay convention yoo xamante ni ñu ngi nekk di ko bind. Bu paree ñu organiser cérémonie bi pour mën ko signer ak ñooñu nga xamante ni coopération internationale bi day nekk benn pilier bu ñu mën a sukkandiku, parce que ku ne xam na ni suñu communes yi ay communes yu mag lañ, mais budget yi demeewul noonu. Soo demee par exemple en France, da ngay gis benn commune bu doy ni Montargis, nga xamante ni 12 000 habitants la ñu am, ñu am 21 millions d'euros de budget, 21 millions. Nga ñëw commune bu mel ni Thiès, 170 000 habitants, nga am 700, waaw, moins d'un milliard de budget. Donc loolu dafay wane rek gap bi am. Donc coopération internationale bi dinañ ci appuyé wu, mais aussi ñun dinañ gën a góorgóorlu ba nga xamante ni matériel bi nga xamante ni certes du doy, parce que ñu ngi tabax, am nañ huit postes de santé, ñu ngi tabax ñaar yoo xam ni ci biir weeru koor bi incha Allah dinañ ko inauguré, muy poste de santé Kër Khadim ak poste de santé Fayou. Donc il va falloir que ñun tamit ñu mobiliser d'autres fonds pour mën a équiper poste de santé yooyu. Ñu ngi xaar ci fan yi incha Allah ab ambulance boo xamante ni ambulance médicalisée lay doon, boo xamante ni commune bi moo koy moom, pour mën a ñëw en appoint suñu poste de santé yi. Loolu dina permettre aussi hôpital régional bi nga xamante ni non seulement mooy jël Thiès gépp, mais région yi nga xam ne ñoo wër Thiès tamit, ku ci am malade fa ngay daw ñëw, ñu mën ko désengorger. Ñi nga xam ne ay maladies la ñuy am yoo xam ne mooy li ñuy wax maladie bénigne yi, donc dootul soxla ñuy déplacé wu dem ci hôpital régional, dinañ mën a yem ci poste de santé yi, parce que ci biir poste de santé yi dina am suffisamment d'équipement pour leen mën leen jël en charge correctement. Donc loolu dañ ci gërëm bu baax waa Horizon Sahel.
Activité bi wax nga ko day gën a renforcer, parce que récemment daf ngeen beneen activité boo xam ne da ngeen ko jagleeloon wàllu matériel médical.
Waaw, santé, xam nga santé ak éducation moom mooy priorité yi. Waaw, nguur gu toog wala commune bu nekk, santé ak éducation moo war a nekk sa priorité. Moo tax dans le domaine su booy xool suñu activités yi, lu ci bëri ci santé lay tourner. Bërki démb jënd nañ ay appareil médical, kii ay appareil échographique yoo xamante ni mooy appareil yi nga xam ni dernière génération la, trois sondes la, du rek ay appareil échographique yoo xam ni pour saytu jigéen ñi wérul ñi la, parce que am na yeneen góor ñi nga xam ni dañu am ay yenn feebar yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen yëpp da koy def. Donc organiser nañ ci sax d'ailleurs bërki démb une formation, parce que Suisse Farm mi nga xam ne moo ñu jaay matériel bi ñëw na pour former ñi nga xam ne ñooy utiliser appareil yooyu, parce que boo jëndee appareil te mënoo ko utiliser aussi, ça ne servirait absolument à rien du tout. Donc santé ak éducation moom, luñ ci mën a def rek dinañ ko def, te du ñu yem fii. Lii commencement la rek, mais incha Allah dinañu gën a yaatal pour que suñu poste de santé yëpp nekk ay poste de santé yoo xam ne poste de santé yu mucc ayib lay doon.